Jaay ma warga Zador.
Suba ba tey warga Zador bi rek la nit ñi di laaj. Benn bii rek moo ci des.
Sama gars yi, jarul coow ak Zador rek. Fekk leen ma sama kër, ma leen invité ca Zador bal.
Bala ngay xam ne warga bee ka neex nga.
Am nga jàmm? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Non, alhamdulilah, mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm bu baax a baax.
Gris Bordeaux, Serigne Ndiaye mooy bëre tey, sa rakk, sa poulain, nga ñëw taxaw.
Loolu moo jaadu. Loolu suñu ay mag lii la ñu doon defal. Mbër mu nag, mbër mu ndaw bu tolloo fii day bëgg a gis ay leaderam ñu ñëw pour galvaniser ko, parce que dafa am lu muy def ci ñoom. Parce que ñun biñ tolloo fi ay jamono, loolu la suñu ay mag lañu defal. Mbër bu ndaw bu tolloo fii day bëgg a gis leaderam mu ñëw di galvaniser ko. Këram laa jógee, li ma mën a wax ak moom këram mënu ma ko wax fii. Këram laa jógee ñëw fii pour fàttali ko rek, parce que tamit xam na li muy def. Yàgg na waaj combat bi, combat bi yàgg na. Coono bu métti, combat comme que mbër yu mag si mbër yu mag yi lay métti, wax dëgg mbër yu ndaw yi. Combat bu yàgg la, bu koy jàpp di ko jàppaat di ko jàppaat, mu métti ci moom lool. Entraînement yi yàgg, mais dara, comme que booy bu il est très courageux, booy bu courageux la. Moo tax booy boo xam ne il est ponctuel ci entraînement yi, comme combat bi du métti ci moom. Booy bu dul café entraînement la.
Kon gëm nga ne combat bi du metti?
Non, mënul métti ci moom. Bu ko bëree ci yoon du métti ci moom. Laa ma nag mën nga préparé wu ba mel ni nga war a mel, ñëw tega ko ci yoon. Te loolu rek laa ñëw pour fàttali ko, mu teg combat bi ci yoon, respecté adversaire bi, bëre bëre fulla. Adversaire bu nekkee yaa ko gën a liggéey, gën ko taxaw, waroo ko may dara ci làmb ji. Te loolu nag conscient na loolu, loolu laa ko wax këram, te loolu laay ñëw pour fàttali ko rek. Mais booy bu xam fu mu li mu bëgg la ba pare, mi ngi ci ay loxo. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu gaaw, parce que nag booy bu am yar la, booy bu am teggin la, booy bu nite la. Waaw, moo tax daal dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu gaaw, waaw.
Mais ren yéen a ngi ci lancé bu baax. Écurie Fass Ndakaaru mu ngi ci lancé bu baax ah.
Waaw, mooy loolu rek, parce que Fass tolloon nañ benn période boo xam ne dafa manqué woon rigueur. Rigueur mooy maanaam liggéey bi ñu doon liggéey amul woon programme, te liggéey dafa war a am programme. Te nag ak coach bi ñu am muy Amadou Kati Diop, ñu koy nuyu de passage, muy nit koo xam ne mooy nit ku civilisé, xamul nit ku dëkk Ndakaaru, dëkk sanc ba nekk, mu yar ñu. Bu weesoo làmb, ci wàllu àddina, nit ku am taalibe la, nit ku am engagement la, nit koo xam ne du dox ci ay ñàkk ñàkk bopp, doo ko dégg ci yooyu. Nit ko am fulla, gis nga ko ma nga dañu la ci kaw xaar lu dul mbërëm bëre ba pare mu ñëw wax ko wañaare ba dem yoonam. Kon kooku tey bu nekkee bu ñëwaatee, moo demoon moo ñëwaat, bu ñëwaatee yokk rek lay def, waaye amul leen luy wàññeeku. Nga xam ne Fass mu ngi ci benn dynamique, mu ngi ci benn lancement, ñu ngi ci lancé bu baax. Rigueur moo koy def, rigueur ak programme, parce que lu amul programme du dem. Waaw, loo gis ci àddina amul programme du dem, coolee fi nekk rek. Moom nag dafa ñëw teg xam li muy def, teg programme. Programme boobu ci la boo yëpp tënk. Booy boo nga xam ne entraîné woo bëgg jël combat, mënul loo jox combat. Bari na ay booy yu bari yoo xam ne tey dañuy ñëw bëgg jël combat, moom c'est le directeur technique mu ne kenn doo jox combat. Ku entraîné doo am combat. Doo toog ba heure bu la neex nga toog ba ker bu la neex nga ñëw ne da ngay jël combat, entraîné une semaine dem bëri ci daanu, mu dindi ko. Booy yu bëri dafa réviser seen ay combat. Ku entraîné wul régulier woo, boo ñëw doo bëre. Loolu nag loolu fulla la ak personnalité.
Sa combat ak Balla Gaye, keroog waxtaan naa ci ak moom, mu ne moom gis na faay bi, gis na faay yu Balla Gaye, te waxtaan ngeen ci.
Yow mi sax boo jëmoon ci combat, Kati Diop nekk sa wet, di nga am assurance. Yow mi nga xam ne doo ah moom mënoo bëre, soob maan nga. Yow mi sax bu Kati newoon sa wet mu dalal sa xel, parce que xam na li mu lay wax.
Mais war na la faayu Balla Gaye de la wax de.
Non.
Xam na faay bi, waxtaan ngeen ci la wax.
Non, ci lañ dëkk, ci lañ dëkk, ci lañ dëkk. Ñu ngi nekk ci liggéey, wax dëgg Yàlla, parce que làmb kenn mënu nax kenn. Làmb sport kenn mënu ci nax kenn. Ñii nekk ci liggéey, nekk suñu ruq di liggéey, li Ñuy liggéey nag, incha Allahu rabbi, nit ñi nañ ci teg seen bët, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Yaag Balla di ngeen bëre ren?
Ah.
Yaag Balla Gaye de di ngeen bëre ren?
Incha Allah, saison bi bëgg naa ci ñaari combat ba ñett. Benn man préparé wu ma pour benn Balla Gaye. Maa ngi préparé saison bi pour mun ci am ñaari combat. Waaye ay benn combat maa ngi préparé nag, combat Bombardier Balla Gaye moom la ñu signé, mais ñaanuma Yàlla, concentré wu ci Balla Gaye rek. Am na combat yu bëri ñu fi am day jeex. Ñaan naa Yàlla bëri ñaari combat avant Balla Gaye, laal beneen avant.
Xanaa dañ laa dee beneen combat. Dañ laa dee beneen combat.
Waaw, bari na. Waaw, bari na ba bari na. Waa, ñu ngi may dig, waaw.
Tapha Tine gaa yaa ngi koy wax.
Mais il faut combat yi jeex, combat yi nekk si marché beeg yooyu, bu jeexee incha Allah dinaa xam dinaa am beneen combat.
Mais Tapha Tine bëre na ba pare.
Ah.
Tapha Tine bëre na ba pare, Lac de Guiers bëreegul.
Waaw, mais maanaam tey combat yi aw ma ci xàjj ak seen. Nee naa la man maay mbër bi ëpp ay adversaire ci làmb, mais bëri na ay combat yu may proposé yoo xam ne leer na ma ni combat yi di am ci marché bi, su jeexee dina am beneen combat avant Balla Gaye, incha Allah.
Ama Baldé dañ la ko proposé.
Ah.
Ama Baldé dañ la ko proposé.
Garsi.
Ama Baldé.
Ah.
Ama Baldé.
Loo ci wax?
Dañ la ko proposé.
Dafa am combat, bàyyi ba mu bëre ba pare. Ñooñu ñëpp xaj nañ ci. Man maa ëpp adversaire ci làmb ji. Man moom mën naa la limal 20 mbër lu mu war a bëre. Kon awma problème boobu. Incha Allah, incha Allah, bu làmb yooyu jeexee di nga dégg yéen en même temps. Donc moom laa waroon ubbee sax, mooy di féliciter suñu lions yi, di féliciter Sénégalais yëpp, àddina bi yëpp, rawatina suñu ministre tutelle Matar Ba, parce que sport bi moo ko jiitee te jigéen wuñu te daj na ci ay coono yoo xam ne tey bu ñu féliciter suñu bopp ba pare féliciter ahlu làmb, moom dañ ko beral ngërëm, mooy féliciter ko, parce que li may wax ne dama ko wax ci turu mbër yëpp, parce que amul guddi amul bëccëg, su ma ko soxlaa pour le bien-être des lutteurs mu jóg. Kooku nag bu amee fu mu la féetee, su amee ndam lu rëy lii, ah, da nga koy sargal, da nga koy bëggee, parce que man loolu man la concerné. Man Gris, ba ma nekkee ci boppu association des lutteurs ba léegi, Matar Ba lu mu ko ci lu mu ko yëkkati pour mbër yi musuma ci tàngamlu. Te loolu bu koy def am fu ma teg, am fu weg ma xam sama dayoo moo tax. Kon kooku bu amee fu mu la teg, soo amee ndam lu toll nii, Coupe d'Afrique bi nga xam ne dañ ko doon xëccoo pendant des années depuis 1960, Yàlla ministre sport bu nekk jaar fi, Yàlla dogal ko ci moom, ci magistère am, Yàlla may ko coupe, jël ko coupe, ñun ñëpp Sénégalais kontaan nañ ko. Mais moom ahlu lamb am nañ, amal nañ ko njukkal. Moo tax ñun ci suñu ay projet ci année bi pare nañ tey pour sargal ko mbër yi. Ñun pare ko pour sargal ko. Sargal bi nag ñu ngi ciy xalaat nan la ak naka la pour ba gannaaw bañ ñu sargalee lion yëpp, moom Matar Ba, ñun ahlu lamb dañ ko amal, dañ koy sargal. Ñu ngi koy waaj nan la ak naka la, ci loolu lañ toll te incha Allah ah.
Ci loolu ngeen nekk.
Ci loolu lañ nekk te incha Allahu rabbi bis bu ñu ci tolloo rek, ah, balaa kenn di ci yëg dara, yow di ci yëg dara, incha Allah. En tout cas kontaan nañu ci lion yi, kontaan nañu ci Matar Ba, kontaan nañu ci le président de la République, parce que tamit déployé ko ay moyens pour tey li ñu doon jëm di compétir. Sénégal xaw ma kañ man ba ma gëjee kontaan ak léegi. Man nag contentement bi ma am ci Coupe d'Afrique bii, daan mbër sax, yàgg naa daan mbër sax te aw ma contentement bi. Barki Cheikh Tidiane, affaire dafa mel ni tey la ci man. Saa yu ma toogee di xool image yi tey, démb ci guddi dama toog di xool image di jooy. Barki Cheikh Tidiane, billahi wallahi tallahi, affaire yi mel ni tey la ci man. Kon nga xam ne ni ma noonu sama xol seddee, noonu la Sénégal yëpp seen xol seddee. Te sport na état bi gën a def ay effort pour sport. Sport li mu mën moom rek moo ko mën. Li am keroog mën naa la musul am ci àddina ci Sénégal, ci mbégte ak xol bu sedd. Kon boog na état du Sénégal, le président Macky Sall gën a redoubler d'effort. Gis nañ effort yi muy def ñu stade bi ñu ngi koy waaj a inauguré, bëgg nañ yeneen stade, parce que depuis 1992 lañu gëj a organiser Coupe d'Afrique te jaaduwul. Le sport, pour mu développer, il faut ay infrastructure. Encore une fois ñu ngi kontaan ñëpp. Li duuf ci nag bi xayul ci cin bi.
Kontaan ci yow.
Maa ngi lay Amul benn problème, on est ensemble.
Naa ñëw ñu waxtaan.
Ko jox sa waay lii far na fuur na te fees na teg ci selluwaay mar naan marul naan warga J'adore a neex waay. Saa boo añee jàpp sa njaax teg sa barada def lewal kuy naan di xaar deuxième sama waay mar naan marul naan warga J'adore a neex waay. Lii ku ci ñam daal faaw nga takam ci ko ñamal ba xam warga J'adore yegg si na Sénégal ñamal ba xam.
Ak warga Zador bu leen neexee ñu troisième jël leen seen temps.